Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu ñëw ci transfert ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo, l'international sénégalais. Kayiti xibaar yi ñu ngi biral ne kat moom fi mu ne nii West Ham United ñu ngi koy topp ngir bëgg ko signé, gannaaw boo xamante ni kat ñu ngi ci yoonu taxali ko ki nga xamante ne mooy Issa Diop. Issa Diop mi nga xam ne ki nga xamante ne mooy David Moyes ubbil na ko bunt yi ne mën na dem. Voilà, ki nga xam ne nag mooy Abdou Diallo moom la ñu gis comme remplaçant foofu la ca West Ham United. Kii di xibaar bi mu ngi biral ne ki nga xamante ni mooy Abdou Diallo sax moom digganteem ak coach bu bees bi di Christophe Galtier tax na de moo tane fuuf digganteem ak Mauricio Pochettino bi fi nekkoon. Waaye loolu yëpp war taxul ba ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo, bu dee offre bu am solo ñëwul, ñii di Paris du ñu ko jaay. Voilà, kon ñii di West Ham United bu dee góorgóorlu nañu, dégg nga, liggéey ci mbir moomule, war nañu mën a jot ci ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo, comme ni ko kii di xibaar dal di birale. Ki nga xam ne mooy Sadio Mané moom fi mu ne nii foofu la ca Qatar moo fay coow, ndax kat li nga xamante ni mooy mur yi nga xam ne dañ koy peinture wala building yi ngir war a def li nga xamante ne mooy promotion ci Coupe du monde bii ñuy waajal. Ki nga xamante ne mooy photo Sadio Mané moom daf ci fees lool, voilà, ci mbeddi Qatar yi. Moo tax jamono kayiti xibaar yi biral nañu ne Sadio Mané daal star mondial la fi mu ne nii, nekkul fii ci Afrique rek lañ koy safa wala ci Sénégal, waaye àdduna wërngal képp, ndax Coupe du monde ba kat bu ñuy xool équipe yi gën a xarañ ci àdduna bi ñoo fay daje. Kon bu ñuy def promotion boobu ñu gis ci photo ki nga xam ne mooy Sadio Mané, yaakaar naa ne lii mbégte lay jur ci li nga xamante ne mooy doomu sénégalais yi. France moom, équipe bii di Paris Saint-Germain mu ngi wéy di liggéey ci li nga xamante ne mooy joueurs yi nga xam ne jamono bii dañ leen bëgg a dàq ngir ñu génn club boobu. Fi mu ne nii bu ñu xool liste bi sax de, ñaari joueurs sénégalais yi nekkatuñ ci de, muy Idrissa Gana Gueye ak Abdou Diallo. Voilà, fi mu ne nii juróom-benn ci ay joueurs la ñu gis yoo xamante ni ñoom dañ leen ber carrément, maanaam foofu la ci équipe bu Paris Saint-Germain bi. Entraînement yi ñuy amal sax ñii dañu leen ber, bokkuñu ci. Bokk na ci ku mel ni Georginio Wijnaldum, Rafinha, Ander Herrera, Layvin Kurzawa ak ki nga xamante ni mooy Julian Draxler. Li mooy juróom-benn joueurs yi nga xamante ni Paris Saint-Germain dañu leen dal di ber. Fi mu ne nii tàggatuwuñu sax ak groupe bi. Lii nag yépp mu ngi ci bokk ci mbiru maanaam dàq leen rek ñun ñi gën a club boobu, ñu libéré leen baa ñu jaay leen, comme ni leen ko waxee: Wijnaldum, Rafinha, Herrera, Kurzawa ak ki nga xamante ne mooy Draxler, nga xamante ni sax maanaam gis leen sax ci li nga xamante ne mooy pression yi problème la, waaye tàggatu sax fi mu ne nii ak groupe boobu dañu ko dal di, dégg maam, tere, dañ leen dal di ber complètement daal ci équipe boobule, bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi. Mohamed Naby Sarr nekk défenseur international sénégalais te nekkoon ci Championship bi ak club bi nga xamante ne mooy Huddersfield, gannaaw bi mu jeexalee contrat ak club boobu, signé na ak club bi di Reading. Ba tey kon day wéy di des ci Championship bu Angleterre, moom kii di Naby Sarr bi nga xamante ni moom défenseur gauche la, nekk ku xarañ nag, mën li muy def. Voilà, moom nag fi mu ne dafa dal di signé ak club bi nga xamante ne mooy Reading gi nga xam ne ñu ngi doon topp kii di Mamadou Loum Ndiaye ci, dégg nga maam, Championship bu Angleterre. Kii di Bamba Dieng moom fi mu ne nii ci jafe-jafe yu méttee méttee la nekk, moom mi nga xam ne dafa jëloon décision des club ci club boobu di Olympique de Marseille. Entraîneur bu bees bi nga xam ne moom la ñu am daal du waaja kooku daal, bi mu ñëwee ba léegi Bamba Dieng nekkul ci benn jàmm. Voilà, li nga xamante ne mooy pré-saison yi nga xam ne daanaka joueurs yi nga xam ne soxla wuñu leen sax dañ leen may temps de jeu, kii di Bamba Dieng dañ ko waxeeñ carrément. Nee nañu ñaari match yi Olympique de Marseille mujjee joué yépp, Bamba Dieng joué wu ci benn minute, yépp day toog di seetaan ba match bi jeex. Mu nekk loo xam ne nag métti na trop. Te Bamba Dieng am na club yu bari yu ko doon topp ca Angleterre ak ca Allemagne, waaye moom nag dafa daal di woon décider des foofu lay ci club boobu di Olympique de Marseille ngir jàppal leen ñu xeex ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions bi. Waaye daal ki nga xam ne mooy seen entraîneur bu yees bi daal moom mayul ko li nga xamante ne mooy chance. Moom li mu wax sax mooy Bamba Dieng cinquième choix la ci li wàllum attaque bi, maanaam am na ñeenti joueurs yu nekk ci kanamam yoo xam ne ci ñoom lay tànn fekk balaa muy àggee ci Bamba Dieng. Loolu nag soo ko déggee mooy Bamba Dieng moom waa ji soxlawu ko, du ko fubaloo, te fi mu ne nii li mu bëgg mooy dàq ko mu génn équipe boobu. Voilà, ndax fu mu ne fi mu ne nii mu ngi compter ci ku mel ni kii di Milik ak ki nga xamante ne mooy Cédric Bakambu, Dimitri Payet ak kii di Luis Suarez bi nga xam ne dañ ko signé bees. Su ko defee Bamba Dieng di soog a agsi, maanaam moom foofu la ko dal di classé. Kon nag loolu soo ko déggee mooy Bamba Dieng moom nañu jàpp ne saison bi bu dee des na foofu la ca Marseille, seetaan képp lay féetee. Li nekk loo xam ne daa métti trop, ndax Bamba Dieng kat wax dëgg Yàlla am na club yu ko doon topp, rawatina club bu mel ni Fribourg nga xam ne tegoon nañu xaalis bu bari ngir signé ko. Moom nag mu dal di woon tànn ngir des foofule. Waaye daal waa ji li nga xam ne noonu la koy def daal ñaaw na trop te it métti na. Fi mu ne ni jafe-jafe yooyu daal lay dund ci équipe boobu nga xamante ni mooy Olympique de Marseille. Voilà, kon Bamba Dieng kat bu yeboo dem, ndax kat fi mu ne nii saison bi tàmbaleegul te bu marché bi xasee te jàpp naa ne li nga xamante ni mooy mercato yi balay ubbi dina yàkkamti li nga xamante ni mooy saison bi jeex. Voilà, ñeent attaquant la teg ci kanamam soo ko ñëw ci moom kii di Bamba Dieng ci club boobu di Olympique de Marseille. Ba tey dañuy woy ci transfert ak ki nga xamante ni mooy Paul Pogba. Moom sax dafa amoon blessure de ay fan ci ginnaaw, waaye li nga xamante ni nag moom la kii di xibaar biral mooy Pogba de bu dee opéré nañ ko 2023 képp lay dellu si waat.
Ndax nee nañu fi mu ne ni ñii di Juventus li ñu bëgg mooy opérer Pogba gannaaw gaañu gaañu bi nga xam ne am na ko, te bu ñu ko opéré dina toog 4 mois yoo xam ne da koy noppalu di ko faju. Voilà, te loolu nee nañ bu fekkee am na, Pogba moom coupe du monde bi dégg rek la ci am, mais du ca dem. Loolu nag mbir la moo xam ne xëy na du neex trop ci ñii di français yi. Voilà, kon Pogba gaañu gaañu boobu mën na ko yóbbee mu wuutee coupe du monde boobu, te ñoo ngi koy séentu mu dellu siwaat ci atum 2023. Ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye, moom nag kii di xibaar bi dafa biral ne ñii di Everton ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Everton ñu ngi koy topp fi mu ne nii ngir mu amal retour am. Xam nga Paris Saint-Germain foofu la ñu ko jëndee woon. Idrissa Gana Gueye nag nekk joueur boo xam ne ñu ngi doon laam-laamee ne dina jógee foofu la ca Paris, waaye gis nañu nag ci li nga xamante ne mooy pré-saison yi moom dañu koy faral di dugal lu bari. Chaque match dana dugg football, te bu duggee day wane lu am solo. Voilà, xam naa ne daal kii di Christophe Galtier ba bu fa desoon it du am lu ko métti, waaye daal ñii di Everton nee nañu bëgg nañu ko, te ki nga xamante ne mooy Frank Lampard, profilu ki nga xamante ne mooy Gana Gueye daf ko intéressé trop, ba fi mu ne nii ñoom ñu ngi liggéey ci loolu. Bu ñu sukkandekoo ci Fabrizio Romano di journaliste Sky Sport, moom nag daal dinay xam ne fi mu ne nii ñu ngi ci wax ju njëkk, Paris Saint-Germain ak ñii di waa Everton ñu ngi ci wax ju njëkk ngir war a mën a xool ni nga xamante noonu la ñuy mën a defee business ba signé ki nga xamante ni mooy Idrissa Gana Gueye. Ki nga xamante ne mooy Krépin Diatta, moom itam nekk beneen international sénégalais boo xamante ni toogoon na lu toll ci 8 weer yu mu footballul ndax blessure boo xam ne amoon na ko. Krépin dellu si na, nee nañu de dugg na ci match bi nga xamante ni ñii di Southampton ñu ngi ko doon joué seen diggante ak Monaco. Voilà, ki nga xamante ne mooy Krépin Diatta def na li nga xamante ne mooy retouram. Loolu nag nekk loo xam ne yaakaar naa ne xibaar bu neex a neex la, ndax kat ñu ngi waajal li nga xamante ne mooy mondial bi fileeg ay weer ci kanam, te ku mel ni Krépin soxla nañu ko trop, donte ne ay weer a ngi nii mu ngi entraîné, waaye fii mu ne ni kat pare na ba war a mën a jouer ci benn match boo xamante ne ñi di Monaco joué woon nañu ko ak Southampton. Kon loolu li muy wane mooy bi saison bi tàmbalee rek, kii di Krépin dina war a mën a bokk ci groupe boobu nga xam ne dañuy xeex ngir championnat bi foofu la ci France ak ñii di waa AS Monaco. France nag dañ fa dal di tere li nga xamante ne mooy butéeli ndox yooyu nga xam ne dañ koy faral di dugal ci stade yi. Voilà, nee nañu ba bisu tey bi amoon na supporters yeeg ku mën a doon mënoon nga duggaale ci stade bi ak li nga xamante ne mooy sa butéeli ndox, waaye fi mu ne ni lu aju ci butéel yooyu moom dañ koy tere. Fi mu ne nii kenn dootul duggati foofu di yóbbaale li nga xamante ne mooy butéel. Xëy na nag ñu gis ci caay-caay yi nga xam ne yenn ci supporters yi ñu ngi koy faral di indi ci jongante yi, moo tax ba ñu tere ko. Léeg-léeg nga gis supporter bu jël benn butéel ndox jam ko ab joueur, voilà, wala leneen ak leneen xew. Moo tax fi mu ne nii yooyu daal dañu ko daal di tere ci li nga xamante ne mooy stade yi foofu la ca France. Ki nga xamante ne mooy Xavi Hernandez, moom kay di xibaar dañoo biral ne kat moom li nga xamante ne moo aju transfert Jules Koundé daf ci liggéey bu baax a baax a baax, ndax dafa contact kii di Jules Koundé, woo na ko ay yoon yoon di ko daal di xamal ne daal yow daal fexeel ba ñëw Barça rek, ndax yow ak ki nga xamante ni mooy Araujo bu ngeen àndee daal ci défense su Barça bi war ngeen mën a liggéey liggéey bu am solo, ma ngeen nekk défense bi gën a xereñ ci àdduna bi ci li nga xamante ne moo teew ak liy ñëw ëllëg. Voilà, loolu nag nekk na loo xam ne nee nañu convaincre na ki nga xamante ne mooy kii di Jules Koundé ba mu war a mën a signé ak ñii di waa FC Barcelone. Moo tax ñu ne Xavi daal moo doon caabi ji, moom moo liggéey ci loolu bu baax, te nee nañu ay yoon yoon la ko woo ngir xamal ko li nu mel. Ki nga xamante ne mooy Roberto Firmino, nekk attaquant wu Liverpool, moom kii di xibaar dañoo biral ne fii mu ne nii kat mu ngi ci yoonu dem Juventus. Jege na lool la ñuy wax sax, nee nañu jege na lool ngir war a mën a dem foofu la ci Juve. Xam nga ay fan ci ginnaaw déggoon ngeen Juventus dinañu signé beneen attaquant mel ni Timo Werner wala Roberto Firmino, déggoon ngeen ko fi. Fii mu ne nii nag nee nañu Firmino daal mu ngi ci yoon bi ngir war a dem foofu la ci Juve, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Tënk la woon ci xibaar, continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.